Chaîne de la nouvelle génération.
Xëyee waaye bu ñu demee suñu doom yi bu ñu xëyee duñu am jàmm, duñu am salaam. Man barki démb damaa dem, sama doom guddee wàcc, damaa dem topp ma taseeg moom, mu ne ma: "Yaay koy seen?" Ma ne ko: "Yow laay seen, ndax sa heure dafa passé." Di xalaat rek ba xam déet soo demee xëy ji dem di wuti liggéey, boo demee sa xel du dal ndax sa njaboot. Dañoo daw a daw ba nurootuñu nit. Macky Sall, ceeb, dawlin, lépp mu yokk, nit ñi Bëgg a dee, lépp a seer.
Lépp cher.
Walaatu dawlin 100, kilo ceeb 400. Ah, léegi yow nga yor ay jaboot, nit ñi dañoo so. Maa ngi nii fi ne man maa nga jóge ba Géejawaay, sama paan bi laa yor pour wut si yeel yu ma jaay ngir sama njaboot. Nit ñi dañoo son Macky Sall.
Dañoo amoon yaakaar ci Macky Sall.
Dañ cee amoon yaakaar, waaye sunu yaakaar dañ na, sunu yaakaar dañ na ci moom.
Dañoo sonn ci dëkk bi.
Sunu yaakaar dañ na ci moom.
Lan ngay wax ñi nga xam te ñooy rey? Ku rey ñu rey la wala?
Ku rey ñu rey la. Man de, ku rey ñu rey la, man loolu mooy sama àtte, ndax nit ñi dañoo sonn. Xoola démb ak barki démb, ñetti nit teg la ndoo koo wax ñu ne dañ Tey jigéen kese, tey góor def ko, loolu baaxul, loolu baaxul.
Ay jigéen, ay jigéen.
Waaye xari sax xoola buñ leen dee ren, ndax daral gaa nga ne xari buñ leen dee ren dañ leen di teg ci yoon. Waxuma laa nag doomu aadama.
Waaw, suñu doom yi bu ñu demee
Nga fekk ko muy liggéey, waxuma la dara, jigéen ak moroomu jigéenam. Yow nit ku nekk ba nekk 5 ans nga dem di ko fekk di ko
5 mois, 5 mois de.
Ah, léegi dafa nga loolu rafet na? Rafetul. Macky Sall war naa gëstu doomu aadama.
Wax la Macky Sall mu lay seetaan bu baax a baax.
Macky Sall nañu xool xam ne ñun doomu aadama yi sonn nañ. Dañ koo foofu defan bu nu indee dinañ xam ne moom mii dinañu dimbali, dinañu yërëm. Ndekete danoo ñëw, daa ñëw ñu gën a sonn, danoo gën a sonn.
Wow TV Sénégal, salaamaaleykum chers amis internautes, maa leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di kontaan bu baax a baax na ngeen toppee seen télévision bi nga xam te mooy Wow TV Sénégal, la chaîne de la nouvelle génération. Chaque fois ñu indi ay innovation yu bees, ay création yu bees. En micro trottoir laa leen indil, micro trottoir. On va parler li nga xam ne mooy actualité, li nga xam ne moo xew fan ci Sénégal, muy le fait que les gens qui agressent les Sénégalais, surtout les filles, les femmes, nos belles sœurs. Gars yi, loolu du yoon. Ah, salaamaaleykum gars yi, maa ngi nuyu baax, di leen ziar. Agression du métier, du liggéey. Ah gars yi, nañu am jom, nangoo liggéey, fayet ñafe góor da ngay liggéey daan doole, xam nga, nangoo fighting. Les Sénégalais, ils ont dit li nga xam ne moo nekk ci seen xol. Gars yi, sans plus tarder, Max la Karaman Makhtar son bi, ah, ki nga xam ne mooy Gabi bëgg jigéen, macha Allah. Gars yi, ñu dem gis Sénégalais lu ñu wax ci gars yi lay. Léegi yaa ngi ci Wow TV, ah, fii ci émission bi nga xam te mooy micro trottoir. Ba léegi ñu toxantu dalanteeg suñu benn jigéen, suñu système, macha Allah, bien habillé en rouge. Ah, j'adore la belle femme sénégalaise. Soxna si, maa lay ziar.
Delloo ziar.
Nga def rouge bu baax, macha Allah, ah, rouge, rouge mbëggeel. Mais temps yii ñu gis Sénégal, y a pas de mbëggeel, y a beaucoup de rey.
C'est vrai, dëgg la.
Y a quoi? La moo waral loolu?
Ah, je sais pas, peut-être doy na waar daal. En tout cas léegi moom benn xel dalatul. Man léegi su may génn sax sama xel du dal, damay tiit.
Billaay, agression yi kay fii dafa bëri, wóor na Yàlla. Nañ ñu si dimbali rek, ndax ñun ay borom njaboot lañu te Yàlla la ñuy dénk rek, ndax doom moom Yàllaa koy sàmm. Waaye nañ ñu dimbali rek, ndax lii nii dafa metti tamit, yor sa njaboot te sa fit du dal.
Ah, agression bi de, liñ ciy dégg bari na moom. Dama xamul nag manque de sécurité la wala je ne sais pas, mais vraiment métti na de.
C'est une situation d'abord déplorable, un pays comme le Sénégal, qu'on est vraiment arrivé à cette situation-là, que des jeunes ou bien des hommes font de l'agression pour soutirer de l'argent ou bien pour soutirer du bien à des nobles citoyens. C'est vraiment une situation déplorable et je pense que l'État va prendre toutes les dispositions nécessaires pour régler définitivement ce problème au niveau du Sénégal. Mais aussi, nous suggérons à l'État, en tant que des jeunes, davantage de réfléchir sur la politique de l'emploi des jeunes au Sénégal, l'orientation des jeunes dans les entreprises, l'orientation des jeunes dans des offres qui leur permettent vraiment de satisfaire leurs besoins.
Waaye jaaxle parce que recrudescence la, parce que loolu ñun xamuñu ko woon. Sénégal léegi am na benn niveau ampleur comment insécurité boo xamante ne kenn mosu koo gis. Waaw, kenn loolu moom vraiment léegi daa mel ne àdduna bi yëpp fii la concentré wu, voilà, si Ndakaaru Ndiaye ak feneen feneen. Voilà, loolu nag c'est déplorable, kenn bëggu ko, kenn bëggu ko, voilà.
Kenn mënul génn guddi, kenn mënul dox ba yenn heures yi léegi.
Voilà, même kenn amul sécurité fenn, guddi muy guddi muy bëccëg, loolu c'est pas normal. L'État de sécuriser la population.
Mais est-ce que état mën na jël chaque Sénégalais un policier? Loolu c'est impossible.
Mais c'est impossible fépp si àdduna bi yëpp, c'est impossible, mais il faut être Au bon moment, voilà, chaque fois pour jéem a sécuriser nit ñi, voilà, il faut être au bon moment.
Mais sécurité bi mën na am moo des. Man na xaw ma dara ci affaire yoon ak leneen ak leneen comme lu jëm ci wàllum sécurité bi, mais gis naa ne daal buñ ko yokkee mu gën a dal xel, parce que sécurité amatul. Wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg rek mooy dëgg, am na ruq yoo xamante ne dafa mel ni dañ leen a fàtte. Man maa ngi nii, añ laay yóbbul sam papa. Am na benn heure boo xam ne ñemewu ma yónni sama benn doom pour muy dem, te fii yëpp ci Dalifort la bokk. Ñu ngi nii jàkkaarloog à péage bi, te kenn ñemewul. Amul benn heure boo ñemee dox fii. Fi mu ne nii 18 heures bu jotee doo ñemee fii yónni fii sa benn njaboot. Oto yi yàqu yaa ngi nii, fu leen neex ñu nëbbatu, boo rombee ñu def la lu leen neex.
Wow TV Sénégal, ba tey yaa ngi si biir émission micro trottoir ak Dada Wally fii nga xamante ni mooy Wow TV. Ñu ñëw fi nga xamante ni mooy Dalifort Cité Hacienda, fekk fi ay jàmbaar, ay dóorkatu waar. Ñu ku leen xool xam ne nekkuñu ay agresseur, ñu ku leen xool xam ne nekkuñu ay sàcc, macha Allah. Ay xale yu ndaw teg seen job di job, xam nga, di ko lijjanti, di gérer ay scooter, macha Allah. Temps yi dëkk bi bëri na agresseur, bëri na ay sàcc, bëri na ay rey. Donc ñii ku leen gis tey da ngay am inspiration liggéey. Jàmbaar, maa lay siyaar.
Delloo siyaar, papa.
Naka waar? Fekk la tey fii fi ngay joobee, fi ngay dooree waar, ah nga nekk mécanicien moto. Tey Sénégal dëkk bi yéeme na, agression yi, agresseurs yi bëri nañ, xam nga, gars yi di rey doomu aadama yi. Yaa fi tey, merci beaucoup. Yow en tant que jeune nga teg sa projet di job, loolu lan la lay def?
Ndeg gars, ñun ñëpp a ngay naqarlu, ñun ñii en tant que jeune quoi. Xam nga saa dëkk bi, ñun ñii jeunes yi tamit, gars yi dañoo war a jàppale beneen. Soo xoolee parfois da nga gis ay jeunes yoo xam ne bëgg nañ liggéey mais duñ gis luñ liggéey, xam nga. Mais tamit gars yi dañoo war a gestu. Soo xoolee ñoo ñun ay xale yu ndaw, xam nga, ñoo suñu benn morom, ñooy nekk di kër kër. Mais tamit xam nga jeunes yi tamit am ñoo xam ne ñoo ñàkk jom. Dama xamul ndax dañoo bëgg dara, xaw ma ndax bëgguñu dara tamit soo xoolee.
Man moom lu ma ci sama pensée moom du ma ci sori, parce que agression bi jéggi na dayoo lool. Instant nii kenn ñun ñu fi toog nii sax suñu fit yi toogatul, parce que bu ñu la yónnee instant yi nii sax yaa ngi ragal bu nekkee duñ jóge sa ginnaaw di lay rey ou lii.
Bon, rafetlu ma ko sincèrement. Gars yi war nañ xoolaat bu baax a baax li ñuy def, parce que ñun ñëpp benn lañ, àdduna amul solo. Ñun ñëpp tamit daan suñ doole rek ñu tax a jóg. Xam nga tamit fekk xale bu ndaw, jigéen surtout, muy daan dooleem, nga fekk ko rey ko tamit rafetul, ñaaw na torop.
Loolu yow ba nga ko déggee en tant que jigéen, lan la la def?
Naqari na ma torop, jooy sax def naa ko bi ma seetaanee vidéo yi, seetaan témoignage yeeg yooyu noonu, parce que boo gisee xale bu jigéen bi, xale bu ndaw la, surtout ma yaayam bi ma koy seetaan ay jooy rek a ma dese. Lu nekk wax na ko ndeysaan, certainement kooku la yaakaaroon.
Est-ce que tu es pour ñi nga xam ne dañu wax ni ñu teg loi bu moo xam ne mooy peine de mort, ku rey ñu rey la?
Bon, je sais pas, Yàlla moom moo war a reye. Man je suis croyante, du coup xaw ma ndax dañu war a teg loolu, mais xam naa ne daal état bi war na ci jël ay mesures bu baax a baax a baax.
Ku rey ñu rey la.
Ku rey ñu rey la, ku jam nit ñu jam la, ku dagg bopp nit ñu dagg sa bopp. Nu mu la defee rek, nu mu la reyee rek, noonu lan la war a reyee. Waruñu see seet dara, ndax yow mi dem ba rey nit kon seetoo ci dara, kon ki la war a rey tamit waru cee seet dara.
Loolu rek moo ko mën a faj. Peine de mort rek moo ko mën a faj. Ku rey ñu rey la, ku jam nit ñu jam la, li mu war a doon. Jullit moom peine ati jullit rek mooy waru garam.
Waaw, pour mu yomb mooy que ne comme toujours ku def rek dinañ yoon, dinañ dégg ne yoon nee na jàpp nañ la. Léegi pour mu yomb, ni nga defee noonu lañ lay defee pour mu jeex. Soo maanaam boo reyee ñu rey la comme ni nga reyee, façon bi nga reyee nag lañ lay reyee. Soo gaañee nit ki, façon bi nga ko gaañee noonu lañ lay gaañee, te terewul dañ lay pini. Loolu mooy liy yoon. Mais bu fekkee dañ la da ngaa rey, ñu jàpp la, tëj la, après ñu jëlal la ay avocat, fexe nuñ la setalee nga génn circulé waat, bu la neexee nga defaat leneen.
Voilà, il faut les exécuter, c'est tout.
Ku rey ñu rey la.
Voilà, c'est tout. Où est le problème? Ku rey ñu rey la, où est le problème?
Gars yi agressé instant yii nii moom, wax dëgg fa ne Yàlla moom, gars yi war a teg ay charte l'islam quoi. Ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku rey ñu rey la.
Agression yi, man lu ma ci xalaat, jamono yu ñu toll nii dañoo war a appliquer charia. Kuñ fi rey, buñ fi nekk naan dañ lay tëj ubéeli, ñeneen ñi dañ teg peine de mort, kuñ fi rey ñu rey la.
Sincèrement man bu fekkoon ne si man kese la dépendre moom, peine de mort, parce que tamit yàgg na fi, yàgg na fi, te tout le temps dañ lay tëj, même pas quelques mois ñu tijji la, soit quelques années ñu bàyyi la waat nga delluwaat si lu la neex. Ki ñàkk moom ñàkk na ba pare, ay parents am ñàkk na.
Non, jamono ji ñu toll moom affaire yi métti na ci ñun trop.
Bu baax sax, parce que boo xoolee agression bi dafa xaw a doy waar léegi, dafa gën a métti ci ñun, parce que ñun amuñu beneen métier boo xamante ne lu dul.
Waaw, réew teraanga loon, mais léegi réew toroxal nit la, parce que nit da ngay am teraanga, léegi nit toroxal la jël ko. Loolu yëpp dafay am. Ñu wax ne nit ñi ñu gën a gëm seen bopp rek, loolu laa am si lu ma leen di wax, nañ gën a gëm seen bopp.
Waaw, agression bi nag gaan métti nañu ñun ñëpp, rawatina ñun jeunes yi, comprendre na. Waaw, dañuy ñaan Yàlla nag affaire yi jeex fi, comprendre na, te ñaanuñu ko kenn ku dul président mu jël ci ay matukaayam. Xam nga, des fois nag mu bàyyi ñu fajal suñu bopp tuuti, parce que affaire yi nag moom mënul yombee noonu. Xam nga, ay jigéen, ay góor yoo xamante ay daankatu doole lañ, ñuy dóor seen waaru bopp, comprendre na, ñu leen di fekk seen i place di leen humilier wala ñu leen di rey, xam nga, di leen def naka sudul noonu. Yooyu tamit nag ànduñu ci tey, ànduñu ci suba, comprendre.
Waaw, actuellement de kenn ku wax ne tiitoo rek yow, kon xam naa ne yow instant bi nii tey ni boo xoolee nit ñi, ku ci nekk boo ko laajee fu ñu toll nii mi ngi tiit, parce que yow ñemeetoo génn guddi, ñemeetoo aussi tamit yenn déplace, xëy fajar.
Teel a xëy bi.
Teel a xëy bi surtout, parce que tu te sens en insécurité. Tey nii population bi kenn ku ci nekk, yow man maa ngi toog di xalaat naan yan perspective la ñu war a def pour nit ñi mën a nekk en sécurité, parce que tamit dund ci développement wala boog émergence bokk na ci sécurité. Sécurité bi daf ci bokk. Boo xoolee nit ñi bu fekkee am nañ, mën nañ faju ba pare am sécurité bu doy, ba pare di dund paisiblement, yaakaar naa yu bari war na fee mën a jóge.
Waaw, jeex na. Xam nga Wolof Njaay dafa wax ne borom caq day moytu borom baatu neen. Mucc daw nag dañuy daw ak moytu rek, te lépp ñu wakkirlu ko ci Yàlla. Di liggéey, yeewu, di julli suba, di sant Yàlla, ne ci jàmm, ñeene ñëpp jàmm. Bu ñu xëyee ubbi suñu place, doxi suñu doxi, liggéey suñu liggéey. Lu ñu am ñu sant Yàlla, lu ñu ñàkk ñu sant Yàlla. Ndax xam ne ay taalibe rek la, rawatina Sëñ Tuubaa. Ñun moom lu mu tar tar dañuy ñaan Yàlla, ñaanal ñëpp jàmm.
Yow bu doon dogal tey, lan ngay wax loo xam te ni moo ko mën a dindi? Peine de mort wala ku rey ñu rey la wala lan?
Ndax fi ne bu doon sama xalaatu bopp, ku rey ñu rey la, ku jàpp, ku sàcc buñ la jàppee tëj la, deetoo génnati, léegi agresseurs yi wàññi ko.
Mais papa, kaso yi fees na.
Ah.
Fi mu ne kaso yi fees na.
Ah, fees na, waaye Macky Sall dem ci àll bu Diamniadio bi, def ay àll boo xamante ni mooy loolu, def ay travaux, gars yi ñu jàppale fa liggéey. Ku fa liggéey ay 20 ans, 15 ans, boo génnee am sa 1 million wala sa 2 millions, dem liggéey sa bopp sax.
Dañu indi peine de mort, ku rey ñu rey la. Fii ku fi rey sax, sa ndigil la ñu war a dagg, sa ndigili. Waaw, sa ndigil la ñu war a dagg, nga moom dootoo dox. Parce que xam nga mun nañ dagg sa benn tànk ngay dox di def naka sul noonu. Nañ dagg sa ndigili rek bàyyi la nga dem. Waaw, mooy yoon.
Ñun de boog ñun suñu décision, suñu côté ñun décision bi ñu jël mooy agresseur bu ñu jàpp dañuy dagg ñaari tànk yi, dagg ñaari loxo yi.
Kuñ ci jàpp ñuy agressé, boo nekkee xale ñu ubbi benn genre benn société bu ndaw, buñ la jàppee dóor la ba ngay bëgg a dee. Chaque jour ñu lay dóor, du ñu sax tëj.
Boo xam ne peine de mort boo xam ne ku def ñu def la la nga toll ci na nga def, boo reyee ñu rey la, boo sàccee ñu dagg sa loxo, waaw.
Nga ndaw ñi ñoo war a uti métier, war a uti métier, parce que boo waxee ñoo Sénégal daa métti, daa métti, nangu ñu liggéey, nañ liggéey comme seen morom yi. Gis nga ñun dimanche lañu am, chaque jour ñu ngi xëy doori waar, boo amee sa 20 yóbbu sa kër, boo amee sa 10 dërëm yóbbu sa kër, yaa ngi dégg. Kon loolu dafa yomb quoi. Ay dëkk bi dafa métti, dañoo war a agressé, agressé ñëpp a ko mën. Ñun am nañ doole, mën nañ ko defee, mais amul sens, parce que am ñu ne suñu ginnaaw yaakaaruñu, yaa ngi dégg. État bi nag moo war a jàppale jeunesse Sénégal.
Ah, loolu kay moom yéeme na lool, waaye ñoom la ma ñu daan wax naan xam naa dañoo nekk aaxiru samaan, mujj jamono. Ndax fi ne moom ku ne ci place am di liggéey 8 heures, 7 heures, 9 heures ñu fekk la fa rey la, xam nga ne loolu moom wax dëgg Yàlla mujj jamono daal la nekk.
Instant yi moom doy na waar sëñ bi, boo gisee man da ngay sax ragal, parce que agression yi da ngay tiit, doo am looy wax. Man daal franchement parlant, pour te dire vrai, tiit naa.
Na jigéen da nga kaa war a raay di ko fóon di ko nenge nenge, mais rey jigéen comme xar.
Waa, loolu moom doy na waar. Maa ngi nii xoolal cee saa jóge, waaye damaa daw gaaw.
Macha Allah.
Ñëw daal ne xaaral balaa timis a jot ma dugg sama biir.
Mais looy wax télé bi xam ne moo la may opportunité nga wax sénégalais muy Wow TV Sénégal?
Di leen remercier bu baax a baax ci seen taxawaay ci population bi, seen liggéey rafet na.
Mais man dama la fan franchement.
Merci.
Jaajëf, merci beaucoup. Ciao. Gars yi, vous avez regardé, vous avez entendu, vous avez aimé. J'espère que vous avez apprécié l'émission. En tout cas loolu mooy suñu mission. Dem nañ dugg ci askan bi, waxtaan ak ñoom, ñu wax ne lan la xalaat ci mbirum agression Sénégal. Ah, les jeunes sénégalais ñi nga xam te ñooy agressé. Gars yi, bàyyi leen agressé, bàyyi leen jël lifu jàmbur. Suñu jigéen ñi, suñu yaay yi, suñu rakk yi, suñu mag ñi di liggéey di ñàkkante, ngeen di leen tëj, di leen dóor, di leen agressé, di leen rendi comme xar. Loolu du yoon. Les Sénégalais ont parlé.
J'espère que chers amis internautes Wow TV, vous avez bien entendu et que li leen fi doon tey neex na leen. Ah, jàmm ak salaam, yàlla na ko Yàlla def ci askan wi ci Sénégal. Cheikh Fall protège, Lamp Fall protège. Peace and love, jaajëf.
I love you, mama. Mama. MC Modo Nit.